لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Mayaat ñu teraanga ak cëriwu liggéeyal Baay. Balaa ñuy wax dara, ñu ne jërë ngeen jëf, ndax chance ak opportunité pour liggéeyal Baay. Su fekkee ki doon wax, waxkat bi njëkkoon a wax, wax na ne, nettali na ne Baay Ñas wax na Seydi Ali Cissé xiiral taalibe yi ci liggéeyal ma, te nga wax leen ne leen liggéey boobu li ci tolloo yëpp ci ñoom lay jëm. Loolu su fekkee ne loolu ñun bokk nañ ci ñu ko xam gëm ko, suñ ubbee buntu liggéeyal Baay dañu yaay ne ci kanam, ñun dañuy wax ne ñi ñu ko dégg deseeluñu dara. Damay beesalaat wax ne ngeen baal ñu àq ci li passé lépp su fekkee am na ay njuumte, te it ñu eesal jaayante boo xam ne jaayante lépp luñ def loo defoon ñu géem koo doublé mbaa ñu triplé ko pour def mu gën a baax. Damay wax ne nag fan nañu ñun ñii toog Cissé Niang lañ tudd ci bopp bi, waaye li am te am mooy équipe bii lañ fal pour ñu liggéey mandat wu 3 at pour muy leer, ndax dañ fi daan joxe ay fonction, am na ñoo xam ne danañ ay am empêchement, benn duñ ñëw, mais am na ñoo xam ne buñ exposé li équipe bi war a def, benn duñ ko mën wala bëgguñ ko, keroog la ñuy gëj a ñëwaat ci ñun ba bi ñu dajee ci AG bi. Tey jii nag ci tey détail yooyu yëpp jotaay bi exposé na ko. Damay wax suma équipe bii ne nañ nekk équipe boo xam ne duñ daw bu kenn manqué. Ngant nag mënta ñàkk, suñu ootee ku am ngant mu feeñal ngantam ñu nangul ko ko. Équipe dañuy relevé wante, dañuy uutu wante, te lu bëri ni àddina doxee ba tey lépp lu mbooloo di jëriñoo suñ ko seetee yónnu ko ba ca biir a biir da ngay fekk dafa am ñenn rek ñu sonn pour mu doon jëriñ nit ñi jëriñoo. Waaye man damay wax bu mu dal suñu équipe bii, équipe yi 24 personnes lañ. 24 personnes yi dama bëgg résultat yi ñu am yépp buñ fuñ fi yónnu fekk ñëpp signé nañ seen place. Danañ changer méthode liggéey nag, parce que dañuy dem ci dëppoog jamono léegi. Danañ ubbi ay registre yoo xam ne képp ku engagé wu ci liggéey bii, jour yi nga war a ñëw wala yi nga war a liggéey, da nga dem bañ xam ne ñëw nga. Sooy bind signé ñaan ngànt def dem nga def ko. Parce que ñun ñii ñëpp kuñ ci dégg service ci ni gisee ni état di doxee, ñeme woo ñàkk xëy, ñeme woo am ngànt tey suba gannaaw suba te doo ko justifié, ñeme woo ñu convoqué la nga ñàkk ñëw te doo wax luy sa ngànt. Donc waxuma ci ragal ak ñeme gi bi façon yi nit ñi di wax, waaye ci bàyyi suñu xel ne liggéey bii ñuy engagé, suñ administrateur bi gën a mag ci liggéey bi mooy suñ sëriñ bi Mawlana al Khalifa Cheikh Ibrahima moo santaane liggéey bi, waaye directeur général bi xalifa bi la. Kon képp kuy daw jàng ci ñun ci liggéey bii na nga bàyyi xel ne xalifa bi nga war a rendre compte du Cissé Niang. Kon maa ngi def appel di oo ñëpp ñi fal ak ñun ñi fal ñëpp ñi xam ne ñooy ànd def liggéey bi. Maa ngi wax ne président commission yi cité nañ commission yi mu dem ci 11. Dama bëgg président commission bu nekk mu ubbi liste fële ci table bi, képp ku bëgg a bokk ci commission yi nga dem tànn bu la neex nga bindu ci. Am na déjà ku ñëw fii léegi ne nañ ko bind ci commission éducation ak formation, waaye man amoon naa beneen jigéen bu ma joxoon nga engagement ne bëgg naa liggéey ci éducation ak formation, ñu di ko wax soxna Yacine Ndiaye, nga xam ne soxna Mariama Fall la bi muy dem moo ñu recommandé nañu ndaw sii na ngeen tenir compte ci moom, mun na liggéey te xam na li muy def. Ma jël téléphone oo ko ne ko ah groupe bii de bureau bi dañuy dem assemblée générale, dañu war a joxe suñu contrat bi ba pare démissionné, waaye bureau bii am nañ ay xalaat ci projet bi, prochain bureau bii ñëw. Xalaat bi ñu am mooy jéem a dundal commission yi, dekkali ko, créé nañ tamit benn commission bu ñuy wax commission de projet. Comme mu ne ma commission yi yan ak yan la, ma cité commission yi ba mu jeex, mu ne ma bind ma ci éducation ak formation muy soxna Yacine Ndiaye. Donc am nañ Pape Mokhtar Diouf ak soxna Yacine Ndiaye ci commission éducation ak formation, ñu ne nañ leen ci bind. Demee na commission yëpp dafay ubbeeku, kenn ku nekk fi nga bëgg a bokk am nga droit dem inscrire fa bokk fa. Suñ dawalee semaine ba joxe lettre de mission yi, danañ demander président commission bu nekk pour mu présenter ñu liste membre commission yi mu am.
Danañ yaatal parce que am na ñu toog ci salle bi tudduñ seen tur te ñu ngi ci commission yi ñu fal ba pare. Loolu suñ paree liste kayit bi dañu bëggoon a gagné temps rek, président commission bu nekk dana jël liste bi, jël membre yi ñu ko proposé woon, yokk ci ñeneen ñi, ñi liggéey mu dem ñu àggale ak jàmm. Kon nag man suma kàddu du lu dul kàddu sant Yàlla, gërëm suñu président man xam naa parce que mu ngi wax man effort yi may def ak liggéey bi may def, waaye su ma xañoon wala mu xatal ma du ma mën a def résultat boobu, parce que mooy président national bi, mooy yu bëri ci lu ñuy liggéeyee bureau national moo ñu koy jox. Organisation xadara bii tamit ñi taxawee fës ci loolu ñi ñuy gis, su ko neexoon mu confier keneen, su boobaa damay dem bokk ci ñiy liggéey ci terrain bi rek te kenn du ma ci gis. Kon bu ma ci bàyyee may ma place liggéey ci man, damay wax ne président Mouhamed naa maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaanal xalifa bii nga xam ne bi ñu fi fekkee Papa Cheikh jógee fii wan ñu gannaaw ci jëmmam, mu ñëw jël yëf yi, moom it wane na ne li ñuy def xam na ko te rafetlu na ko bàyyi ji. Suñu ci jëlee woon tamit ñeneen nekk ci danañ gërëm jotaay bi. Kon daal ñu ngi gërëm di sant di yóbbante suñ ñaari inspecteurs yi ci direction nationale bi ne leen ñun ñu ngi gërëm bureau national ci accompagnement ci suñu liggéey. Suñuy tudd tey bureau national moo ñu reconnaître comme benn entité ci moom, lépp lu ñu war a def la cay cëram mu def ko. Ñu ngi koy gërëm ci njiital président ak bureau yëpp, surtout nag ak secrétaire général national bi ak mboolem équipe yi fa nekk. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Maa ngi gërëm suma invité yi fi ñëwoon, samay membre Baye Ibrahima Ousmane Niass, suñu mag la, suñu daayira la bokk, suñu entité la bokk. Maa ngi gërëm Soxna Adja Moussukoro, suñu daayira la waaye suma invité la woon tey. Maa ngi gërëm Serigne Lamine Ñing bi nga xam ne mooy doomi fii Ñing moomu bàyyi tudd ci lettre bi, fii Ñing waman li fa li foofu. Suñ ko waxee képp ku dégg ci wax jooju, kii doomam moo toog nii, kii mooy doomi fii Ñing. Moo tax tey bi ñuy defar invitation yi, invité woon nañ kër Maam Abdou Thiam, gisaguma seen délégation. Invité woon nañ kër Pape du Ciss mooy Ansar Din bu njëkk ba ci Léona, invité woon nañ kër fii Ñing. Ba pare balaa may daane ñu gërëm suñu président d'honneur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bureau bu njëkk ba, génnoon jiital ñu, ñoo ñu tànnoon muy Alaaji Paate Thiam ak Duudu Thiam ak Al Abdou Thiam. Tombé na nag ñoom ñëpp Thiam lañ sant. Kon nag Thiam yi ni góor lañ ci liggéey baay bi. Alaaji Paate moo nekkoon président bi mooy remplacé jël postam. Duudu Thiam nekkoon secrétaire général ba, Abdou Thiam nekkoon vice président ba. Ñun ñu ñëw, ñoom ñu ne ñu déedéet, yéen gone yi yéenay dem, tànn ñu jiital ñu def ci gannaaw nekk suñu ay conseillers. Abdou, ñu ngi lay gërëm beneen yoon, di la ñaanal rafetlu sa ànd ak ñun, mosoo dellu gannaaw benn yoon ci ñun. Maa ngi gërëm tamit recrutement bu bees bi ñu def. Am na ñoo xam ne fii ci salle bi lañ xamee ne boole nañ leen ci lii pour wan nit ñi ne defuñ affaire dictature. Comme dañoo yàgg, bii mooy nekk sama troisième mandat, mandat bu nekk 3 at, donc bii mooy nekk neuvième kii bi. Su jeexee jàmm fekk ñu fi Yàlla ñu fekk. Waaye 6 ans lañ def yoo xam ne dañoo ànd ak équipe di liggéey ñoom, di jàng ay nit. Njàng moom ñu doon def ci lañ recruter lii, esprit boobu fii la ñu ñëwalee. Am ci ñoo xam ne ay organisation moo ñuy booleeg ñoom, suñ demee ba mu yàgg ni dara xew la ñu ñëw assisté ñu bokk ci équipe bi. Comme man maa jiite woon, dama doon jàng nag mbooloo mi lu mu bëri bëri danaa xool ku ne li may defal, parce que xamoon naa ne bés bii dana am. Moo tax bi ñu àggee ci bés bii, ñi ma dajee ci 3 at yi ci liggéey ci laa doon recruter par kenn, di ko noté, di ko garder. Am na ñoo xam ne ci taabal ji xamuñoon ne ci groupe bi la ñuy bokk. Président commission finance bi moom lañ mujjee woo, Thierno Gueye, moo doon def accueil fële ci suba gi, ku ñëw foofu nga doon signé bind sa tur, xamutoon ne dana bokk ci groupement bi. Anta Sey xamutoon ne dana bokk ci groupement bi. Dañoo oo groupement féminin bi, ñu ñëw toog, bi ñuy génnee ñuy def suñ xalaat, ci laa def ay kii sonde, gis ne ci jigéen ñi moom mu ngi ci mouvement jigéen ñi, doo ci góor. Ma laajte ay profilam ba am ci information, mu ngi nii. Waxuma ko ne gëstu naa dara ci moom, waaye dem naa ba seen biir kër laaj nit information. Li may wax nii, suñ génnee danaa ko wax kan moom moo doon informé ci moom. Te li ma bëggoon a xam rek mooy disponibilité am, engagement ak ndax mën na liggéey ci liggéey bi. Donc demeet nag ñi ci des ñëpp ak ñi nekkoon ci bureau bi ànd ak man, nga xam ne su ma juumee ñu juum, ilimaan la boo xam ne su ma jamajaan ñoom ñëpp dañuy jamaj, dañ daan jum yi laajte fu ñu toll ci julli. Donc équipe boobu àndoon ak man, nga xam ne aw ma fay leen, ndax maa leen doon mbugal di leen oo guddi bëccëg suba ngoon. Maa ngi gërëm.
Gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Li ci xol bi daal mënuñ koo génne lépp, mënuñ koo wax, ndax mu ngi ñox ñoxi lépp bëgg a génn te mënuñ koo génne à la fois. Mais daal ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm département de Kaolack, bépp daayira bi fi adhéré, di def appel nag président yi buñ fi jógee ba si tey bii, bëgg naa fédération bi man membre yi yokk. Tableau bii ñu présenté tey ci 164 daayira bañ fi def AG ci 3 at, li ci yokk bëriwut. Dëgg dëgg li ci yokk bëriwut. Liggéey bi ñu def moo bëri, mais yokk ci daayira yi bëriwut trop, surtout nag fii ci Medina. Fii ci Medina xaaji daayira yi bokk yu dëkk Medina bokk wuñ ci Ansar bi. Tey nag loolu liggéey bi ñii di ñëw ñoo am rôle nag pour jéem a étaler loolu, def massification ci anam, ci façon méthode bu bees boo xam ne dana permettre ñëpp ñëw, mais réaliser carte yi trésorier bi, ñu defar machine bi. Déjà maintenant képp ku am dossier bu valable ñu wax ko benn bés day am carte. Maa ngi gërëm di sant, di emale suma kàddu foofu, di gërëm ñaar ñii nga xam ne ñoo ma seq, di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla. Ñaar ñi seq ba nga xam ne ñoo supervisé ci si woon liñ doon def. Ah, man xam naa ne nit ñi tànnal souhaité la ci man. Suñ ma laajoon danaa jot ci tànn kan mooy ñëw pour superviser, waaye nag ku ñu war a auditer wala ñu war a gëstu xool li ngay def, xëy na duñ la laaj ku ngay tànnal. Waaye wax dëgg Yàlla ñi ma tànnal bëggoon nañu tànnal ma leen. Kon maa ngi leen rafetlu. Fédération départementaux yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm, waaye di ci xaasal nag ñi bokk ci pôle de Kaolack. Foundiougne ñëw na, Fatick ñëw na, Nioro ñëw na, Guinguinéo Gossas oote nañ, Diourbel président bi dañ koy may tey jabar fii ci Kaolack ci Medina ñëw na, waaye ñemewut a génn kër gi ñu koy mayee jabar parce que am na lu muy yaakaar te dafa ragal ne su génnee soppeeku mën na ci am. Moo tax jégal naa ko Babacar Diallo, mu ngi fii Medina ci kër, dañ koy may jabar tey ci tàkkusaan fii Medina. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di dégg loxo, di sàkku ñaan ci kenn ku nekk ci yéen. Ñii fi wax tey li nekk seen xol ci man daw na suma yaram, métti na trop. Xam naa ne engagé ngeen ma, def nañ def effort, waaye mandat bii danañ leen wan lu bees, dañ leen wan ne sas ngeen ñu sas woo xam ne danañ géem a mérité cër bi ngeen ñu jox, incha allahu. Wa ma zalika ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Léegi maa ngi doomu aadama dafay fàttoo te dafa am fu ma waroon a tàmbalee te am lu ma ci def bañ ñu foone loolu tax ma tàmbalee ko, mooy suñ presse bii. Suñ presse bi xam ngeen ne dañ daan fal suñ ay membre, jàpp ne suñ presse bi bokkuñ ci parce que liggéeyu ci Ansar bi. Waaye bi ñuy def rapport bi, lépp luñ def loo xam ne communication ko feeñal, suñ presse bi ñoo ko génne. Wax na convention bi ñu defoon ak Alfayda ak Almadina ak Baye FM di mandat 3 at boo xam ne mosuñoo tànkam lu alxames, talaata ak àjjuma bu jot am nañ émission boo xam ne lañ cay def ñoo koy def. Boole nañ image yi Kossy TV ànd ak ñun ak Fayda Tidiane. Maanaam su ma ko bëggee gàttal damay wax CMS, seen association boobu nga xam ne ñiy yëngatu ci média ñëpp te nekk Medina ñoo ci nekk. Yéen amuñ seen fay te maa ngi leen di jox promesse, bés bu ñu amee lu ñuy defal communication média, man maay plaider seen parti. Maa ngi gërëm di sant, di gërëm suma jarbaat ñaan bi nga xam ne moo représenté Baye FM, waaye représenté organisation boo xam ne moom ci la nekk te ñu liggéey ren ci gàmmu gi. Maa ngi lay gërëm beneen yoon, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal, waaye du ma dañ mukk di wax di sàkku seen ñaan te di ko yaakaar. Kon nag ñi nga xam ne membre yi nga xam ne inscrit nañ leen ci commission yi te Yàlla dogal na agsiwuñ ci seen tur yi, du xeeb leen, du gàttal ñu ci yéen, mais dañ doon dañuy dafa am lu ñuy dawal ci organisation bi rek. Léegi liste yi dana ubbeeku, ñi bokk ci commission bu nekk seen président yi danañ def appel, def nañ fa seen numéro téléphone yi, danañ leen oo, ñi ci bëgg a bokk nañ ci bindu. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah.
من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bala ñoo ñaan ñu ndokkeel ñi nga Sortant bi, waaye félicité leen, ndokkale ñi nga xam ne ñoom lañ dénk itam ci bureau bi di ñëw, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu, xam ne lii du lenn lu may taxaw ci soxlaay nit ñi rek la. Fal ku ne xam na ne lu jafe la, waaye fal itam bu la demee ba fal la ci dara, ñu jox nañ la responsabilité bu rëy. Responsabilité boobu mooy soxlaay nit ñi sa mbagg mi lañ ko gàcc. Kon maa ngi rafetlu bu baax lii nga xam ne moom ngeen def ci wàllu gouvernance, ndax mbooloo mu nekk bokk na ci li ci ëpp solo te di ko doxal mooy ngay rendre compte, dajeeg ñi la dénkoon, moo xam ci at la, moo xam ci 2 at la, moo xam ci 3 at la, ne leen lii ngeen ma dénkoon nii laa ko doxalee, xool leen ndax doy na leen wala doylu leen. Bu leen doyee ñu delloo dénkaat leen, mel ni loolu moo xew fii tey. Bu leen doyul ñu soppi seet ñeneen ñu dénk. Comme dénkoon nañ leen nag, ngeen ñëw wax nit ñi li ñu leen dénkoon, ñu gërëm ko, sant ko, delluwaat leen confiance. Loolu sas bu rëy la. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla dimbale ci sas woowu. En la bu diis, ndax lu yem ni Ansaaru Diin kuñ ko en bu boobaa am nañ la en bu diis. Kon ñu ngi gërëm di sant, ñu ngi jàng Fatiha benn yoon, jàng ñetti salaatul Fatiha, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ñu mën koo doxal ci jàmm, doxal lépp ci jàmm, ànd ak ndimbalal Yàlla.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.